Tey nag ñu décidé woon def benn conférence de presse, conférence de presse boo xamante ni bu yaatu, bu ñu yaatal ci mbir moo xamante ne nii depuis le 14 avril 2019 mu ngi xew fii ci suñu am réew Sénégal. Sénégal ñu koy wax un état de droit. Depuis 2019, 6 ans mu xew fii ci Sénégal, jigéen boo xamante ni ginnaaw bi ñu ko wooloo mu jóge Bawol fekk si fii jëkkëram ji woon ñu koy wax Modou Yade, taxi bi nga xamante ni moom moo ko indi ne effectivement indi na ko Dakar ba teg ko ci ay loxo. Le 19 avril 2019 bi loolu xewee, boobu la ñu ko géej a gis, boobu la ñu ko géej a teg bët. Tey ñu nekk le 29 mai 2025, 6 ans jour pour jour, loolu di xew fii nga xamante ni mooy ci Sénégal, nekk nag loo xamante ni war naa tiital bépp citoyen par rapport ak suñuy liberté individuelle, waaye tamit suñu ay liberté collective. 6 ans kenn nit nekk ci dossier Lissa Tine, le seul et principal suspect. Kenn nit kooku di défier état, kenn nit kooku di défier toute une contrée, à savoir le Baol, kenn nit kooku di défier Sénégal yépp à travers ses publications, à travers sa démarche, à travers ses propos. Le mouvement Baol Debout di wax ne fépp foo xamante ne nii depuis 2019 waroon na fi jaar ci dossier bi, étant des légalistes, des légalistes, parce que ñu nekk ci réew moo xamante ni ay charte ñoo ko tënk, ñu d'accord ci, ànd ci, fépp foo xamante ni waroon nañu fa dem, dem nañu fa. Tout ça ay correspondance la yoo xamante ne nii yii yëpp le mouvement Baol Debout fi ñu ko war na déposer, ñi ñu ci war na interpeller ñëpp interpeller nañ leen ci. Lii lettre la boo xamante ni adressé woon nañu ko Ismaïla Madior Fall en date du 22 août 2023. Lii lettre la boo xamante ni adressé woon nañu ko au ministre Aïssata Tall Sall le 24 août 2000 24 octobre 2023. Lii ñu def benn délégation dem ci Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké, mu ngi remonté le 22 août 2023. Lii nga xamante ne nii adressé woon nañu ko kii nga xamante ne nii mooy le médiateur de la République Demba Kandji, autant moom aussi ñu defoon délégation dem ci moom, yóbbu ko benn lettre d'information. Kon boobu ak léegi li ñu ci def yépp, loolu ay anarchiste du ñu def loolu, nit ñoo xamante ni dañu violent du ñu def loolu, waaye tamit nit ñoo xamante ni dañu umple ne ci réewu yoon la ñu nekk du ñu def loolu. Kiy def loolu nag du dem di taal mbiru jàmbur, du dem di yàqal nit, waaye tamit du dem di baare ay tali, parce que li ñu war na def yépp def nañu ko. Autorité yi nga xamante ni ñoom lañ ci saisir yépp def nañu ko, waaye lañ ciy teg, waaye ci fi ñu jaar fépp, fi ñu jaar fépp, li ko dale ci kilifa diine yi ba ci kilifa aada, amul benn réponse boo xamante ni buy jógewaat ci ñoom ñëw ci ñun. Ci am réew moo xamante ni dañuy wax ne ñii dañu fi nekk pour saytu dundinu doomu aadama yi, seen sécurité ak li nga xamante ni mooy seen kaaraange. Ñeneen ñi ne tey bu ñu jàqee dañuy war a dem ci ñoom, parce que dañu leen di wax ne dañu leen a yaakaar tey ak ëllëg. Kon amul kenn koo xamante ni dañu ko ci bàyyi. Mbir mi nag nekk problème mu bakkan, te Ñu nekk ci am réew moo xamante ne nii yoon bu gàlngoosee ci mbir mën na indi jéya, mën na indi jafe-jafe bu mag a mag a mag a mag a mag, parce que lu ëpp tuuru. Lan moo tax loolu? Dañu gis ci yenn dossiers yu bëree bëree bëri, notamment des dossiers politiques, ay procureur di autosaisir. Waaye lan moo tax yenn dossiers yi nga xamante ni moom la ñuy wax ay dossiers politiques ñu koy ëppal solo que ne ay dossiers yoo xamante ni day relater ay faits yi nga xamante ni c'est des faits sociétals? Loolu dañu ci samp ay laajte, ndax dañu nekk ci réew moo xamante ne nii procureur rek bala muy autosaisir ci mbir, nit moo ci ñàkk bakkanam, wala bala muy autosaisir ci mbir dafay am li nga xamante ne nii mooy diffusion de fausses nouvelles wala yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye li soxal askan wi, rawatina cas bii nga xamante ni mooy kaawu Lissa Tine, kenn ci àdduna, kenn ci àdduna, commencé ci ñi nga xamante ni ñoo ŋànk nguur gi, damay wax ne ñoo ŋànkoon nguur gi démb, waaye tamit ñi ŋànk nguur gi tey, amut lenn loo xamante ni lu leen ci ump. Combat bi nga xamante ni engagé woon nañu ko sous le régime de Macky Sall, c'est le même combat que nous allons engager contre ce régime bii nga xamante ni bu deful lii nga xamante ni moom moo ko war ci dossier bi. Ñu amoon nag yaakaar lool, ñu amoon yaakaar ba tax na bi nga xamante ni nii bi ñu utiliser li ñu yoon may lépp ci nguur gi jàll, def nañu ko. Li desoon mooy utiliser woon nag suñu ay carte, parce que ak nguur bu la dégluwul nga woon ko ne man maa la fi teg, mën naa la fi jëlee ci sama ay carte. Méthode boobu la ñu jël contre le régime sortant du régime de Macky Sall. Waaye lii nga xamante ne nii moo fi nekk nii ci yoon, xeeñagul neex de, xeeñagul neex à propos de ce dossier Lissa Tine. Il faut que ñu wax ko. Lan moo tax xeeñagul neex? Mooy mbir yi bi nga xamante ni am na boobu ak léegi, képp ku ñu ci war a gis, gis nañu la. Képp koo xamante ni war nañ ci la ci interpeller, interpeller nañ la ci. Waaye fan yi passé bi ñu demee ci procureur di defaat benn lettre de réclamation bi nga xamante ni moo nekk nii, dañu nu annoncé ci après ne ay ndaw yoo xamante ni dëkk nañu Bawol, kii nga xamante ni moo nekk ci dossier bi, le seul et principal suspect, di dox ay soxlaam, di noos, di gundaandaat, am xelam dal, moo ngi walbateku. Ñii nga xamante ni ñoom ñoo koy topp naan ko suñu doom fu mu nekk na nga ñu ko gëneel, kooku walbateku di jël ci ñenn ci suñu ay ñoñ di leen tëjlu. Suñu yoon hésité wuñu benn yoon ci exécuter lii nga xamante ni kooku moom la laaj. Ci jamono boobu dem nañu ci procureur déposer une lettre de réclamation. Tey la am 15 fan, amuñu benn réponse boo xamante ni bu jógee gun ci procureur. Ci réewu yoon boo xamante ne nii dañuy wax ne Sénégalais yépp ñoo bokk droit, ñoo bokk ak yelleef ci seen yoon. Donc loolu ñu ciy alerter, ñu ciy alerter, parce que nag ku atte, ku artuwul di nga atte, ku artuwul di nga atte. Lii problème la boo xamante ni problème mu bakkan, et que suñu justice war na saisir occasion historique à travers le dossier de Lissa Tine, réconcilier wu ak la société sénégalaise, parce que li dox seen diggante, gap bi dox seen diggante ci ñàkk kóolute ci dossier yu bëree bëree bëri, gap boobu mu ngi bëgg a xóot, mu ngi bëgg a yaatu. Du ndam ci suñu am réew ñuy wax ay liberté individuelle ak collective, waaye tamit suñu sécurité individuelle ñeel état. Nit mën a disparaître, Kooku disparaître du fantôme bay disparaître comme ça mystiquement, mënta nekk, du fantôme. Nit ku disparaître, état mënta xam ci kooku dara, parce que daf ci jéemul dara, il faut le dire. Loolu warul am ci réew moo xamante ne nii tey da ngay wax ne sécurité doomu aadama yépp ci sa loxo la nekk. Waaye tamit ci li nga xamante ni moo wér suñu am réew, ñuy gis ay menaces yoo xamante ni partout dans la sous-région, boo demee ay Mali, et cetera, et cetera, et cetera, y a les menaces terroristes. Yow li ci sa biiram réew, kenn nit bu mënee réer 6 at, waaye yow ndax kon am xel mu dal ci say citoyen dinañu ko am ci envahissement yoo xamante ne nii ëllëg mën nañu jóge feneen ñëw ci sa biiram réew? Loolu da di problème. Il faut que suñu sécurité ñu sentir bu baax a baax a baax suñu état yi, waaye tamit bàyyi ku ma am ndey ak ku ma amul ndey, parce que dossier bii li ñu ciy tudd ab xaalis bëri na. Dossier bii li ñu ciy tudd ñoo xamante ni dañu ne waaw, kii dafa làqatu ci boroomu daraja, bëri na. Dossier bii ñu ciy tudd ci ku amul xàmmee, ku amul xàmmee boo yeboo bañ a am yaakaar, loolu tamit bëri na. Te loolu tamit dafa nekk ay interrogation, ay suspicion yoo xamante ni nit ki, doomu aadama yi, citoyen yi, bu ñu ko commencé di développer ci am réew, loolu dafay doy waar lool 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 lool. Donc ñuy invité suñu état bii nga xamante ne nii ñoom ñoo fi nekk, di leen invité, di leen interpeller par rapport ak yaakaar ji nga xamante ni sénégalais yi moom la ñu am ci ñoom. On parle de transformation systémique, transformation systémique di wax ay réformes ci cadre yu ne yu ne yu ne. Réforme yooyu, bu fekkente ni doxin wi nga xamante ni moom moo amoon dem ak barki dem, même doxin bi la ñuy continuer di gis, loolu du coppite, loolu du jubal, loolu du jubanti. Te lii ñuy gis ci suñu yoon, bu ñu ci gaawul jóg, ah, du ma ne yaakaar day tas de, waaye nag yaakaar ji nga xamante ni dañu ko amoon ba tax lii am, ñu nekkoon ci ay actionnaires, contribuer ci lépp loo xamante ni moo indi changement, loolu dañu ci xaw a am xel yaar boo xamante ni tey dinañu remettre en cause li nga xamante ni mooy suñu engagement. Donc tey ñuy interpeller état bi nga xamante ni moom moo fi nekk, ti daaneele ñi nga xamante ni interpellé nañ leen ci dossier bii, nañu leen gaaw bàyyi. Ñooñu seen place nekkul prison, seen place mu ngi ci seen wetu njaboot yi, seen place en tant que honnête citoyen mu ngi di dimbali seen ay kilifa. Seen place ci ay honnête citoyen mooy tabaski gii nga xamante ni moom mooy jub si, ñu dem jëndali seen ay njaboot xar. Seen place nekkul ay nit ñoo xamante ni dañ leen a war a jël en otage pour satisfaire kenn koo xamante ni doomu aadama yi, kenn ku ci nekk yaa ngi ko naan ana suñu doom, génneel ñu ko, wala boog fépp foo xamante ni dafaa nekk ump la. Je vous remercie. Donc dañuy jox kàddu gi kii nga xamante ni mooy le directeur de Refane TV, hein, nekk aussi membre ci li nga xamante ni mooy le mouvement Baol Debout. Moom aussi mu indi ay développement par rapport ak le cas des gens yi nga xamante ni jot nañ leen a interpeller sur le dossier. Voilà, merci.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di rafetlu tamit teewaayu presse bi te di leen masaw ndax xaw nañu am tuuti retard. Ginnaaw bi ma dégloo Modou, yéen ñëpp ngeen déglu ko, première question bi ñu war a poser mooy ñii, est-ce que ay nit ñu violent lañu? Bu fekkonte ni dañoo yaakaar ne Sénégal violence mën na fee régler dara, kon defe naa ne démarche yi ñu def yëpp duñu ko def.
Ndax violence moom laajul démarche, ku ne xam na ni ñu koy defee. Lii nag bu amee 6 at, am réew jóg, ab dëkk, maanaam Bawol carrément, di réclamer seen doom, tegaluñ leen ci dara lu passé ay arrestation, dafa doy. Fi mu ne nii boo xoolee organe bu mel ni Refane TV, nga xam ne Modou Yade daf koy yàgg a ciblé pour tëj gémmiñam ci dossier bi. Boo rappelé tuuti historique bi Lisa disparaître le 14 avril 2019, toog nañu pratiquement une année boo xam ne kenn waxatut ci dossier bi, ñu classé ko sans suite, mel ni dossier bi moom existeetul. Ginnaaw bi nga xamee ne Refane TV jóg na dem fi nga xam ne mooy yaayu Lisa, depp ko micro, fekk fa jigéen boo xam ne damay wax ne bu ñu gaawutoon sax la mbaay ñaaw, bu ne carrément en détresse, ñu déglu ko, déglu doomu Lisa. Vidéo boobu viral, maanaam réseaux sociaux yeeg ñépp jot ci, bu nga xam ne moo waral sax juddug mouvement bii nii, ndax bi ñu ko tasee Refane, ñun ñëpp dañ ne lii moom warta mën a nekk. Créer ab mouvement, tàmbali di taxawu dossier bi. Loolu Modou Yade mënu ko baal mukk Refane TV. Depuis booba ba léegi nag musul arrêté ci naka lay def pour tëj carrément gémmiñu Refane TV ba nga xam ne kenn dootul wax ci dossier bi. Waxuma Refane TV kese, mais képp koo xam ne dëgg ñor na la, nga dégg dossier bi, comprendre ko, def ko sa dossier, jàppe Lisa comme doom, jàppe doom bee mu fa bàyyi comme jerbaat, taxawu dossier bi di ci def li la war, toujours da ngay jot ay menaces am. Yaakaar naa yéen ñëpp doon ngeen seetaan test yi nga xam ne seen confrère Ahmed Aïdara ak Mansour daan nañ ko ci def. Saa bu ñu pare waa day ngay gis mu ñuy recevoir ay menaces ak ay dootu leen wax ci dossier beeg bu ngeen ci xamoon ay genre demee noonu. Loolu nag dafa musul noppiloo Refane TV. Modou wax na ko sànq, dossier bi da ngeen ciy dégg toujours xaalis. Boo defee lii, def naa ne avant ñuy egsi ci arrestation yi, doon na leen corrompre sax pour ñu supprimer vidéo yi nga xam ne jot nañu koo def. Ndax boo demee Refane TV moom, vidéo yi def caa saf-saf. Saa bu famille bi soxlaa, mbaa saa bu ñu demee ba jàpp ne ñii ñuy fàttali nii dégguñu li ñu leen di fàttali, dañuy dem interroger papaay Lisa, mbala ñu interroger yaayam, mbala ñu interroger kenn ci famille bi, mbala ñu interroger Modou mii nga xam ne mooy président Bawol Debout, te membre yi Refane TV yépp bokk ci Bawol Debout. Daanaka dañ leen di interroger, def ci li ñu war. Boo leen xoolee, daanaka affiche yi ngay gis yépp muy circuler ci internet bi, mën ngeen ñu jël témoin. Tout le temps ñun message yi ñu ciy bind mooy message bii nga xam ne xale yi bind nañu ko ci seen yeer yi, mooy Refane réclame sa fille, justice pour Lissa Tine. Te jàpp naa ne buñ demee ba am réew ba loolu nekk fa crime moom, leneen lu ñu war a xoolaat la. Buñ dikkee ci ni ñu arrêté xale yi, ci ngay gën a ñàkk yaakaar ci justice bi, ndax lii lépp dañu ko defoon pour yoon def liggéeyam. Ginnaaw bi yoon di traîner, ñu xam ne système bii fi nekk, tant que daanuwul, dossier bii mënoo cee am yaakaar, ndax fu ñu yaakaar dem, gis ngeen lettre yi ni ko Modou waxee, ci kilifa gi gën a mag ci justice ba ci ki gën a tuuti, ba noppi jël ay avocat, def sa bataille juridique ni mu war a, mais amoo gain de cause. Ci la ñu ne kon nañu jël suñuy carte xeex ak ñoom. Boo xoolee résultat yi, daanaka mënoon nga ne ay 50% mooy taux, 53%, mais Refane dem nañu ba ay 70%. Te dossier bi lu ko waral la jàpp ne su régime bii jógee, ñii toog li ñuy jëkk a jublu mooy ci dossier Lissa Tine. Waaye ñii bi ñu toogee, may nañ leen battement pendant une année, ñu nekk di layaam layaam yi ba tey ci dossier bi. Ñu bindaat réclamation comme ni ko Modou waxee. Jour bi ñu yóbboo dem ci procureur Ndoye bi bet sa tey la ñu arrêté xale yi, nee nañ ab lakk da ngeen koo defoon barki dem. Te xale yooyu ku leen xam, xam ne duñu ñu violent, duñu taal mukk. Waaye imaginer leen moom ni mu ko defee, lakk am na sa place, nga ciblé ñi nga xam ne carrément ñoo porté dossier bi, toog tranquillement, woo leen téléphone ne ñëw leen ñu def interview. Ñun ñu jàpp ne bu dikkee dañ naan seen doom fii la nekk, mbaa defuma lii, mbaa defuma lee. En tout cas déglu message boo xam ne sénégalais yépp ba ci yéen presse bi, kenn ku ci nekk yàkkamti nga def ko micro pour mu andi version ci fee yi. Mu woonu ne ñëw leen ñu def ak yéen interview. Ñu ñëw gaare sa oto, wàccee sa caméra, wàcce say trépied di samp, police féete la ginnaaw, mënut yóbbu ne yow yaa doon taal fee. Brèche boobu ñu tijji nag, Def naa ne war nañu koo xeex bu baax, pas pour Refane TV, mais pour Sénégalais yépp. Ëllëg Modou mii mën naa mere Njoogu, dem taal këram, ñëw ne Njoogu yaa ko taal. Le minimum sax mayuñu ko xale yi. Keroog bi ñu demee quatrième, auditionné nañ leen sans avocat. Keroog bi ma ñëwee, dama leen ne ñii waru ngeen leen a auditionné sans avocat ñëw. Mais dañu patam patamee dossier bi, taf taf ñu def leen garde à vue. Li ñuy wax nag mooy ñu bàyyi xale yooyu. Modou wax na ko sànq, seen place du fee, seen place mooy ci seen kanamu njaboot. Tabaski baa ngi nii di jub, kee mënut di vaquer ay occupation tranquillement, nga jàpp ay doomu jàmbur yoo xam ne wóor na la ne defuñu, wóor na la ne defuñu. Yéen ñëpp mën ngeen dem ci site Refane TV, ngeen xool vidéo yi ñu ci publier ak vidéo yi nga xamante ne nii tey def nañu ko ci dossier Lissa Tine. Dossier bi, que ça soit Refane TV mbala Bawol Debout mbaa An Taxaw Refane, ñi ciy wax ñëpp daanaka dañuy déglu avocat ba affaire bi leer, ñu doog a wax nangam ak nangam. Li ñu ñuy tooñ, mu wóor nañu ne suñu doom disparaître na, loolu lu kenn di warante ci anam yu doy waar. Ndax nit ñëw téléphoné sa doom ne ko fekk si ma, mu ñëw, booba nga ca géej a am lu la doy. Ni mu def ba disparaître suñ doom, mënoon nañu koo def ñoom, waaye dañ ne comme dëkk bi yoon la ko, yoon moo ko tënk, nañ jaar ci yoon, nañ jaar ci yoon. Waaye tey ñi nga xam ne ñoo gën a actif ci combat bi, ñooñu la ciblé, ñoo taal place am. Man damay laaj ab laaj kese fi: est-ce que moom mënul taal place am, ñëw ne xale ya? Ndax koo xam ne yow yaa ngi def lépp pour xale yi dootuñu ci wax, boo mënoon fay xaalis bu bëree bëri pour kenn dootul wax ci dossier boobu, di nga ko def. Yoon nag moo ko may lii. Bu njëkk nag, saa bu ñu doon wax naan daa am ñu ne ci ginnaaw ak daa bëri doole, ma naan non, non, nañ def rek li yoon wax, nañ def rek li yoon wax. Waaye nag maa ngi bëgg a gëm ñooñu, ñooñu ngi bëgg a am dëgg ci man. Ndax bu ñu mënee arrêté xale yi ci anam yu mel nii, loolu lu doya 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 doy waar la. Te tamit lu ñu war a tëj la mu jeex Sénégal, bu nga xam ne dootoo mere nit rek, tooñu la, defu la dara, par ay manigance ak yombal goo xam ne police yombalal na la ko, nga dem arrêté leen. Sénégal, mere nit ne ko dinaa la tëj, loolu moo fi war a jeex. Defe naa ne li ñu fay pour li ñu tribu bi nga xamante ne nii fay nañu ko pour am justice, diis na lool. Dañuy wax ne plus de 80 bakkan, ay jeunes ñoo daanu, te li ëpp à 90 % ñàkk justice bi amoon ci réew mi moo ko waraloon. Injustice nag, injustice la. Ñu teg ko Ousmane Sonko ak ñu teg ko Njame Njoogu mii, benn dong la. Ku ñu ko teg, askan wi daa war a jóg taxaw xeex. Defe naa ne ñoom ñoo war a gën a comprendre sax naka la injustice di mën a di def nit ak fan la injustice mën a yóbbe nit. Ñooñu duñu ay nit ñu violent. Dem rek maa ngi koy wax ne leen koo def micro ne ko réseaux sociaux yi dañ naan dañu ko war a réglementer ndax saaga yi bari na ci lool. Waaye jël ab kon daq ko mu ñibbi Bawol, nga xool ne borom day saaga, lu jafe la. Bu la neexee dem ci TikTok, ñi ñuy tudde ay influenceurs, ñi porté dossier bi ñépp, kenn ku ciy wax mag loo xamante ne nii kilifa mënu koo déglu, loolu amul. Ñi ciy wax ñépp, bu Serigne bu Bassirou Diomaye, bu son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye toogoon à côté, suñu kilifa diine yi toog à côté, du ñu modifier li ñuy wax, parce que li ñuy wax, wax ju woddu la ci teggin, ju am ay teggin la ñuy wax. Waaye nag Modou moom am na doole, bu dee ni mën na xëy un bon jour jóg ne lan loolu lépp arrêté. Ñii di wax sax, waxuma li ngeen di wax yoon laak du yoon, mais dem leen 100 mètres xaar ma fa en attendant. Loolu dëkk yoon du doxe noonu. Ñun nag ba tey yoon gaa galgoose na, mais moo fi nekk te moom lañ yaakaar. Dañuy exiger ñu bàyyi xale yooyu immédiatement, di exiger tamit yoon def liggéeyam ci dossier Lissa Tine, ndax bu doon ni yoon def na ci liggéeyam, kon duñ yegg si fii, kon lii lépp du am. Dossier Diary Sow, lu mu yóbbul Lissa Tine? Sénégalais rek. Pourtant bi mu disparaître, dañoo gis ne état bépp la ñu déployé pour teer koo retrouver. Ak dossier yu bëree bëree bëri jaar fi, ñooñu lan la ñu yóbbul Lissa Tine? Est-ce que dañu koo gën a doon sénégalaise? Non, non. Dossier boo xam ne yow ñetti jigéen rek, kenn ku ci nekk bu doon ni lii da laa dal, jar na état déployé moyens yi mu am yépp pour retrouver ko. Muy maire boo xam ne mu ngi jëm mag te gisatul doomam, te maire boobu à chaque fois day taal téléphone am, ñu koy wax ay wax yoo xam ne ci doomam, ci nii la disparaître, rey nañu ko, suul nañu ko fii, muy lu méttee métti loo xamante ne nii yoon dong moo mën a édifier Sénégalais yi, édifier maire boobu noonu ci li xew ci doomam. Parce que tant que defuñu ko, bu état deful li ko war rek, Réseaux sociaux yi moom dañuy xel di informer. Waaye xale bu jigéen boo xam ne depuis 5 at mu ngi ñuy laaj yaayam. Man bu ma demee kër Pape Ibrahima jàkkaarloo xale bi, Yàlla xam na ne damay gêné wu trop, du ma sax mën a wax, du ma sax mën a wax, parce que elle ne comprend pas. Mais tôt ou tard dina mag ñun laaj ñu. Certainement diis na lool ci ñun, nga xam ne chaque jour da ngay jàkkaarloog moom mu naan laa ana sama yaay. Waaye ëllëg su ko Yàlla mayee ba mu mën koo laaj Sénégalais yi, ñun génération bi maase woon ak ñoom dinañ am kersa lool. Yoon na def liggéeyam ci dossier bii te bàyyi xale yu ñu ñibbi. Je vous remercie.
Léegi voilà, donc ñu bàyyi son frère muy di ses impressions, Ndiamé Tine.
Salaamaaleykum. Ñoo ngi nuyu presse bi taxaw fii yëpp ak mbokk yi bàyyi seen yitte yi ñëw taxaw ci nu soutenir. Ñu ngi leen di baalu àq te di leen baalu àq, di kontaan ci waa Sénégal gépp, rawatina waa Bawol. Waaw, man nag mën naa ne li ma war a wax daanaka gars yi wax nañ ko. Di masaw ñi nga xam ne jàpp nañ seeni doom ci problème mu Lisa Tine, di leen ci tuubal bu baax a baax a baax, di wax yoon mu def liggéeyam ci problème mu mooy ñetti boo yoo ñu arrêté. Parce que tamit yaakaar naa ñee ku ci violent amut, muy Amet Tine ak Samba Dione ak Thianar Diouf. Kon nag li am solo mooy maa ngi ñaan li lay rasul justice mu def liggéeyam, ñu libéré boo yooyu, ñu delluwaat ci seen njaboot, parce que feedu seen kër, parce que ay soutien de famille la ñoom ñëpp. Boo xoolee Samba Dione, mën naa ne seen kër dafa jouer rôle bu am solo, Thianar comme noonu, Amet Tine comme noonu. Amet Tine entraînement lañ ko fekk jàpp ko. Samba Dione bi affaire am, ñoom nee na moom dafa génnoon, mu ngi doon cag-cag ak yeneen ak yeneen. Thianar gis nga nax yoon bi ñu ko nax jàpp ko. Kon ñu ngi ñaan Yàlla li lay rasul justice na def liggéeyam, loolu rek la ñuy ñaan. Jërë ngeen jëf.
Il n'y a pas de question à votre. Hein? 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 Dakar Buzz, uh-huh. Question, oui. Voilà.
Ñu organisé day poser question, ñu posé ay wala def ko résumé en français. Dafa ñëw ci interview ba pare ñu tënk ko moo xam français wala wolof. Bu ko defee am na question, nga boole question yi nga def ko mooy gën a gaaw, mooy gën a baax ci ñun. Dakar Buzz baal naa xam.
Ça dépend, c'est entre vous, hein, c'est à vous de. C'est bon, hein. Voilà, donc. Voilà. Xaaral, waaw, xaaral xaaral ma tontu ko rek, après ñu def résumé. Voilà, pour répondre rapidement à sa question, yaakaar naa ne les parents de Modou Yade dañu génn ne dafa am xawma feebaru xel, waaye kenn ku ci nekk ay ñun ñëpp dañu nekk ci réew mi, bokk ci réew mi, du dëgg. Ñu gis ñi nga xamante ni dañu kenn ku ci nekk wér na leen ne kii dafa am feebaru xel, kooku ni muy comporté wu ak ni muy doxale. Waaye Modou Yade dafay wàcce ay conteneur Ndax dof dina wàcce conteneur? Ku am feebaru xel dina wàcce conteneur? Ku am feebaru xel dina dem di tabax ay kër, di dem di taxawu ay këram? Ku am feebaru xel dina dem, dina dawal oto? Feebaru xel boo ko amee, ndax di nga dawal? Feebaru xel boo ko amee, di nga dem nga da ngay da da mbir daf lay metti, nit ay nit da ngay jokkalante ak ñoom ay kàddu ba loolu metti la, ngay dem di porter ji plainte. Ku am feebaru xel dina def loolu? Sénégal nag dafay am loo xamante ni boo ko déggee rek xamal ne am na luy waaj, te loo lay waaj dañu leen faa jiitu toog di leen xaar, ñoom ak ñi leen koy defle ak bépp médecin boo xamante ni dafay hasardé wu pour établiral Modou Yade benn certificat boo xamante ni dafay wone ne kii dafa tàggoo ak xelam. Foofa lañ leen di xaar, parce que li leen di def loolu ñoom, lan moo tax ba ñuy dem di làqatu ji ci ay di prétexte ni kii dafa dof, ba ñuy dem di làqatu ji foofu? Ñun xam nañu lépp ba ñëw jiitu nañ leen foofu toog di leen xaar, di dankaafu bépp médecin boo xamante ni dafay hasardé wu pour établiral kooku benn papier boo xamante ni da koy wane ne kii dafa dof. Parce que Sénégal, képp ku fi def njombe, da ngay bëgg a làqatu ci ak këyitu dof pour mën a légaliser li nga xamante ni loolu nga def. Foofu laa lay tontu ci question bi nga xamante ni moom nga posé. Li nga xamante ni nag moom moo tax ñu bàyyi ko mu am liberté provisoire, moo jaaxal doomu aadama yépp, jaaxal sénégalais yépp, metti ñépp. En tout cas, profité woon nañu ci benn vacance huitième cabinet, ci ay changement wu juge, déplacement wu procureur, dugal foofa liberté provisoire. Ci diggante booba, avant les élections, ci la ñu bàyyee Modou Yade. Loolu nag ñu ngi koy laaj suñu justice, di ko laaj ci, parce que lay tax ñu jox ko ko, ñun de wax dëgg Yàlla moom moo ñu ëlëm. Loolu moo jaaxal sénégalais yëpp yëpp yëpp, ci nga xamante ni tey nii daf ko waroon a fekk ci ñuy lijjanti ay mbiram, nan la ñu koy war a mën a doxalee. Loolu nag bu amee ci am réew day am problème. Voilà.
Dafa am benn laaj bu may laaj par rapport ak sama confrère bi mu wax léegi si la nga xamante ni famille Modou Yade jot nañu ko évoqué par rapport ak lu ñu communiqué seen conférence de presse. Yaakaar naa dégg nga ne ñoom xamuñu ne ñëw fekku leen fa wax waxtaan ngeen ak moom ñu ne du déglu ay waxam, parce que koo xamante ni dafa war na am seen sauté troisième étage bu ñu ndax jàpp ngeen seen communication boobu noonu demee, ndax mën nañoo jàpp xam exactement lan moo xew si ñoom?
Xam nga, ñoom seen communication, képp koo xamante ni yow ànd nga ak sa xel di xalaat, nga xam ne ñii nekk du ñu ay nit ñoo xamante sax ñu nekk, du ñu ay ñoo xamante ni seen conscience dëgg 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 tranquille ci benn mbir. Parce que mbir yi li nga xamante ni moo ko tënk, moo ko jeexal, ne Modou Yade wóolu na ko ba mu ñëw Dakar, d'accord na ne moom wóolu na ko mu ñëw, li ñu jëflante ci xaalis ci taxi bi nga xamante ni moo ko indi woon, loolu amul lenn lu mu ci miim. Dafay am yoo xamante ni rapport d'enquête bi nga xamante ni waa section de recherche def nañu ko ci ay téléphone Lissa këram la fay ak yooyu yëpp, wane na ne Modou Yade ci Lissa Tine ci loxoy Modou Yade ci la ñu ko mujj gisee, ci la ñu ko mujj a déggee. Donc ñuy retourné waat di expliquer waat leneen, ñun loolu soxaluñu. Lu ñu soxal mooy que ne moom mi woolu Lissa Tine mu ñëw fekk si ko Dakar, dañu jàpp ne fépp fu Lissa Tine nekk, moom moo ko fa dugal, parce que moom moo ko woolu te loolu miimu ko. Donc loolu la ñu ciy kii. Mais quant à ay tëb ci ay premier étage, deuxième étage ak yooyu, na tëbi ci building daanu, kooku bu deewul, bon, nañu xool ban façon être humain la quoi.